Yeah, the featuring of Galsen, it is the Cypher Boss, the people champs, the is really the game. With Ngaka, Edmo 866, Colonel Hirsch, Joe Le Bon, Milk Black, and MC Big Bass. Let's go, one down.
One down. Yeah, one two one two, ma wis ñëpp ko xàmme boy bu du tiit ama sori ki ma tëkk mooy ki bëgg a dégg rip benn oji maa nigga fu mu dugg dafi tax rip maa Tupac dag ma rey te saa boo xoolee gis ma sa bopp ñi fi waga wagalu di duur maa seen baay wax a bëri rek mais ki wéet xam ki ëmb sa yaay man dam lay rey comme chirurgien dagg sax du tax ma bàyyi dem laa maa ni góor dëgg may jamaale kalaas ma saan maa boo duma ci aale man dama aay seen ni taalibe kiis fas ak xiir maay perte gem bi bëri naa fi ndey fis bitch sa falaw di suñu taay fin lekk gerte taxul nga saw diwlin.
Avec tout le respect que je vous ai donné, game bi dama ko yàgg loof depuis bi may nekk gone. Edmo 866 teg lu 10, soo ma xàmmeewul teema woowee Messi numéro 10. Fi ma jógee dafa sori te mosoo dégg ma ne I am sorry. Ni nga xoolee ma leer may ki lay génne si lëndëm. Yàlla laa gëm boro ne ma këlëm. Soo demee ba gisatoo may ndox bi lay sëlëm. Nekkuma nouveau si game bi mais dama job ba ñëpp xamee nem. Man la king bi ñëpp jox loxo te niga bu fi sëqa dinaa la ni toxo.
Seede Yàlla ndaxte li may def dama ko mën na ñëpp déglu xam bu baax ndax li may tege yéeme. Je suis un colonel xëch man dama xàccu bayte ku déglu lii de xam bu baax sama fete raw ba jiita amatul tegg tànk baay dama tëll ñëpp tiita na ngeen ma bàyyi xel te xam ne fii de maa fi njiita seen papa la ma ci gem bi faaw ñëpp nangu lii. Je suis un colonel xëch faaw ñëpp bàyyi xel ne dafa jot ñu dekki rap ci ñii bi wala boog mais right now ma nii ga bàyyi ñun dañ koy dund fuck.
Yo, it's your boy, Jolo Bon on the cipher. I think that everybody know me. Te microphone di rap te duma ci gone dama rap ba rap yëpp na ma jiite nan la yaay chef. Maay chef fi maa fi imam maay sëriñ yéen taalibe ngeen sukuraam. Li may rap saf na sukuraam déet li ma ñor may ku ko dégg jóg ma mbooroon sukuraat. Rap bi maa fi man ñi ne dañu bañ. Sama rap boy fa nga dégg dash ana ñi dañ bañ xaju ñoo ngi daay jëla boo tegi tànk nega yaa ngi gaañ. Nega yaa ngi gaañ.
Jot nañu bàyyi gént yi te jëm ko réaliser bàyyi xel mi ñuy fowee dundu réalité ñu rabu ndoxee dañ ko seexlu ni ko indisposé yàgg nañ di ko teg wax si ñëpp jàpp si lànk ba tey lim ñu causé ay tonnes la ñuy posé succès si sama bopp ba si tim bi lu may doyee rafet ñoo ko xoslu ba mu yegg si fii te doo gis sama defet couleuse moo ko teg ci son bi kon wax ji day rafet mala man jërul siisu yaa ngi téye maay xelu gaay dem ci taasu man li may def bokkul ak zikaru baay daaru geng sa rap fo ci bi ba ñëpp di aalu rap gaal seen la tee sama loxo fépp lay àll.
Big Bass la tey ma rap war ilimaanu jàkk ji defaraat sappe bi kenn du ma def si game bi dama rap ba doon ndomb wan bi noonu seen xol di bon di si mun tus puus leen dandu leen Big Bass yegg si na jogati na téye na mic bi tey ma faram fàcce ti dégg ci si mic bi hip hop rap Galsen bi du ma si gan teg si lu ma indi sakkan loo indi ma dindi teg si rëdd la tegal la ba sa xol sedd nigga bokku mag MC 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 lu xamuñu dara nigga tey ma tebbi leen seppi leen tege leen ne rap rek laay def nigga dama ñëw tey pour jàngal leen hip hop rap Galsen
Dëgg dinaa dëgg